Xam-xam ak yarute, maanaam yare, ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu. Nu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na, yarute des gannaaw. Xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf, ëpp doole, wax ne ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a civilisé, ñoo ëpp man-man, ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane. Lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee, lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare, lu jàngalekat yi gën a farlu, dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees, kaso yi gën a fees, gendarmerie yi gën a sonn, avocat yi gën a bari, gën a wax, gën a coot. Xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw, di gën a dëng rek, di gën a dëng, di gën a dëng. La kenn nit daan def kenn nit, ëpp ko doole, jàpp ko dem jaay ko, aw xeetu lëmm ñoo koy def aw xeet, wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a yilif ba faw rek. Doomu aadama dal di sos ay diine boppam, def diine boppam ci xelam ngir réeral diine Yàlla rek, ngir bew. Ba loolu amee la jullit ñi geesu seen téere bi ñu naan Alquran, gis Yàlla ne: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum." Na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay, ngeen tiital noonu Yàlla yi nga xam ne seeni noon lañu, yéen di noonu Yàlla. Yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar ba mucc, mu di na xam fi mu jëm. Fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko. Ki ko koy xamal a ngi fi. Daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne: "Man salaka tariqan yabtaxi fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati." Képp ku soobu yoon di wuti xam-xam, Yàlla dana la leeralal yoonu wu jub xocc wu jëm àjjana. Sàkku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boof ci sëriñ rek. Xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan, nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk. Jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo. Mu ne: "Wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u." Malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bég ca la muy def. "Wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi hatta al itaani fi l ma. Mu ne boroom xam-xam, ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëggal ci Yàlla, ba ci jën ya ca géej ga sax dañ koy ñaanal njëggal. Mu dellu ne: "Wa fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala sairil kawakibi." Ngëneelal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi demee ne que weeru laylatul badar ni mu gën a leere biddiw yi. Mu ne: "Utlubul ilma walaw bis siin." Sallallahu taala wa sallam ne na ngeen sàkku xam-xam ba Siin. Sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel. Imaam Abu Hurayra nee na, radiallahu anhu, ci saxaaba yi la bokkoon, yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam, di nu yee, di nu waar, ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci Yàlla xamal, boo xam ne keneen du ko xam. Jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule. Gannaaw gi nag la ñu yox yoxi ba dellu gannaaw, ba féete gannaaw, ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc, te bu leen rëccee ñàkk àdduna, ñàkk alaxira. Ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg mun la ñàkk. Xam mooy njëlbéen bi, jëf moo ci tegu. Mu mel ne garab ak meññetam. Garab gi mooy xam gi, meññet bi mooy jëf ci. Kon garab bu meññul du am njëriñ, xam buñ ko jëfewul du am njëriñ. Xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis, moo ko waral. Xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah, turu Yàlla, waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi. Looloo tax waa sowu yi Yàlla sànk leen bi ñu toppee science te amuñu conscience. Mu ne jullit ñi bañ a nekk, wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim lamadu fa qasat qulubuhum. Bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan, mu la ràññal leen dëgg ak fen, leeral leen yoon wi ñu war a jaar, waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko, tax seeni ñu dem ba seeni xol wow. Ndax nit day juddu ci lislaam, di doomi jullit, gëm ne Yàlla am na, gëm bis bu mujj ba, Jëfi topp yi mu juddu fekk ñu di ko def, mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada, du amuk teewlu la taxoon ñi sàkk ñi santaane jëf ji du ca ànd, muy ay yënguy kese rek. Bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo. Loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki. Loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg, topp àdduna. Te àdduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma dunya fi l axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fi l yammi fanzur bima yarji'u. Àdduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej, mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi, noonu la àdduna wuuteeg alaxira. Te àdduna li muy ñàkk ñàkk solo, bépp xéewal bu ci nit xéewloo daañu ko ko laaj ëllëg. Dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq, yaramam mi dana wax ci lu mu ko ràppal, dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal. Naka noonu mépp musiba bu ko dal, naka noonu bépp métit bu ko dal, wala ñàkk bu ko dal, wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon, daañu ko laaj ëllëg. Bu fekkee ne muñ na ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla ko teg, dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe, dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko peese, kenn du ko wàññi. Nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi Yàlla musibaaloon ci àdduna, kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngéejoo woon soo newoon ci àdduna, ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan. Doomu aadama dafa ñëw fii ci àdduna ngir jàng ak yaru. War naa jàng lépp lu mu doon, xam lépp lu mu doon, xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi.